Diine jàngale wu ko.
Dëgg la.
Ak ki la koy jox ku mu mënti doon.
Ak a xelu.
Waaw.
Ak a xelu.
Waaw.
Allahu akbar.
Kii musle mooy Yàlla. Kon lim la ne jëlal ma musal la ci loolu rek nga war a jël. Mais ndomb yi nga ñu jox la ñu takk nga takk ko. Yow wóor na la ne Rasulullah jàngale wu ko. Wóor na la.
Waaw, mais man dama yaakaaroon ne ndomb liñ ciy sol xanaa alxuraan la war a doon.
Déedéet, am nay ndomboy alxuraan, kooku nañ ci ñëw.
Bëgg naa nga ñëw si de, parce que am na kuy seetaan nii.
Kon ñu gaawal.
Koo xam ne moom danaan la man sama ndomb lii.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Dañoo bind ay mbir.
Waaw.
Si këyitu marabu.
Waaw.
Mu jox ma ko mu nekk ay alxuraan, ma dem ëwal ko sama bopp.
Foofu laay demee ci ñaareel tomb bi.
Acca.
Ndomb gi wax naa la mooy der bi noonu bi ñu aw noonu rek.
Waaw.
Lii na ci biir moo tudd gàllaaj.
Gàllaaj.
Mën naa doon yii ma la wax.
Waaw.
Waaye mën naa doon ab téere.
Waaw.
Téere mooy biñ bind.
Waaw, acca. Loolu nag moom intéressé na ma trop.
Voilà.
Waaw, parce que Waaw.
déggoo ñu ne diw sàngam daa am gàllaaj. Mooy li na ci biir ndomb li. Mën naa doon téere, téere mooy biñ bind.
Waaw.
Moo jógee suñ téere yii ñu ne la téere yi.
Waaw, téere.
Léegi nit ñëw ne la jox ma sama téere.
Sama téere.
Am naa téere boo xam ne nangam a nangam. Léegi la ñu wax la téere jublu ci muslaay.
Dëgg la.
Jublu ci luy aare. Jublu ci ay kaaraange.
Waaw, téere bopp.
Téere bopp.
Téere nangam, téere nangam.
Damaa bëgg nga bindal ma ab téere. Gis nga, damaa bëgg nga bindal ma ab téere.
Dëgg la.
Kon nit dana jël ab papier bind ci alquran. Loolu ñaar moo ci am.
Bind ci fatiha bu leer.
Bind ci fatiha gu leer nañ. Daal di koy lem. Lem ko ba mu kaare. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Aw ko. Dégg nga? Sol ci buum mu doon lu kaare. Nga xam ne léeg-léeg mbërum làmb yi fii lañu ko naan daj takk. Dégg nga? Ñu aw ko mbaa ñu def ko mu doon ab tul. Nga wekkoo ko nii. Maanaam daal di koy mais galanoo.
Gàlloo.
Gàlloo. Mbaa mu nekk téereb tànk. Dégg nga? Mbaa loxo fii. Mbaa lu manti doon te alxuraan ju leer lañ ci bind. Daganul.
Daganul.
Déedéet. Islamiquement parlant daganul.
Ibrahima, gaa yaa ngi lay déglu de.
Ah, man day samay texte laa yor rek.
Imaam yaa ngi lay déglu de.
Samay texte.
Borom xam-xam yaa ngi lay déglu de.
Waaw.
Sëriñ si def loolu ñu ngi lay déglu.
Daganul de.
Foo teg loolu?
Kenn mënu ko layal si ñetti wax.
Acca.
Bi si jiitu mooy li ma la waxoon sànq. Képp ku takk dara. Takk dara la nga takk. Di ci faggu ay njëriñ. Di ci fekk ay lor. Loolu daganul ci diine.
Loolu diine moo ko wax.
Diine moo ko wax. Lu tax? Yonent bi nee na man allaqa tamimatan faqad ashraka.
Allahu akbar.
Képp ku gàccoo dara, bokkaale nga Yàlla. Borom xam ne bu ñuy firi baatub tamima. Baatub tamima. Nee nañu tamima bu ko arab waxee, mooy li ngay wékkoo, li ngay takk.
Moom de amul alif ak laam de.
Takk gi nga ci takk, takk gi nga ko takk, xëcc ci ay njëriñ ak dàq ci ay lor moo tax nga takk ko. Nee na loolee lu mu mënta doon day tudd tamima. Benn. Ñaareel ba. Yonent bi dane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man wada wadiatan fala wada Allahu la.
La ilaha
Nee na képp ku wékkoo dara, di ci wut la nga cey wut, Yàlla bu la ko Yàlla defal.
Te la chaque année kii wékkoo moom.
Daa am lu mu ciy fàggu.
Waaw, dëgg la.
Daa am lu mu ciy fàggu.
Dëgg la.
Waaw, man sama montre bi ma takk, wutuma ci muslaay.
Déedéet.
Wutuma ci muslaay.
Heure nga si soxla.
Heure ak rafetaay gi mu rafet.
Ah bon?
Waaw. Waaw. Rafet gi mu rafet ak heure bi moo tax ma takk ko.
Ah.
Montre bi mënumaa fegal dara, mënumaa fegal ab accident. Yaakaaruma mu fegal ma bopp buy metti, mbaa loxo buy metti, mbaa cat. Déedéet. Dama koo takk ngir naa daa rafet. Sama xarit jëndal ma ko. Tubaarkalla jox ma ko Waaw, jaaro bi it kazalika.
Sa jaaro bi.
Ab rafetaay képp moo tax ma takk ko te dagan na ci diine.
Ak tamit dégg na yonent bi daa amoon na jaaro.
Yow, yonent bi amoon na jaaro.
Nga bëgg koo roy.
Ma bëgg koo roy takk.
Jeex na.
Jeex na.
Mais du jaaro yi.
Déedéet.
Yëf yi fa.
Fi mu ne am na jaaro yoo xam ne sax dañuy bind dara ci alxuraan joxañ ko ci biir.
Waaw.
Jaaro yi ñuy gis léegi mu am.
Léeg-léeg nga gis ay kii, ay 1 2 3 4 5 6.
Léegi la nga gis gaa yu takk jaaro yi 1 kilo.
Jaaro yi 1 kilo ci baaraam.
Jaaro 1 kilo, waaw, ci baaraam. Nga gis koo xamante ne nii jaaro bi muy takk moom sëñ bi doo gis baaraam yi ndax jaaro bu rëy.
Wala ay baaraam, ay jaaro sax léeg-léeg.
Waaw, ay jaaro yu bari.
Yu bari.
Takk ci yu ngand yoo xam day bëgg a toll kurpeñ.
Benn bu nekk am na lu muy
Waaw, day bëgg a Déedéet, déedéet.
Jaaro yooyu du jaaro ngi Yàlla de, ah.
Dégg nga? Kon bind alquran noonu gars yi dañ la koy bëgg a daganal la. Dañ la wax ne bind alquran takk, dañ la wax dagan na. Boo demee ci Sullamul Wusul bu Xaafis Ibnu Ahmad al-Hakami, moom day wax ne dagan na.
Ah.
Waaw, tegal ko ay conditions.
Maanaam bind alquran ju raxul dara.
Ju raxul dara.
Nga takk ko.
Takk ko ngir Ngir teggi ak lor.
Xaafis nee na dagan na.
Boo demee ci Sullamul Wusul ci Xaafis Ibnu Ahmad al-Hakami ak yeneen i borom xam-xam yu mel ni moom, ñoom ci biir téere ba dañuy fay tudd ne dagan na, waaye tegal ko ay charte.
Bi surut.
Tegal ko ay conditions.
Charte yooyu nag war ba bëgg naa ko xam.
Tegal ay conditions ba ca jiitu mooy dañ la naan bul ko yóbbu fa am sobe, maanaam bul dugg ak moom wanag.
Mooy benn.
Muy benn. Te loolu dafa am erreur. Bu dee li tax mu am erreur mooy li ngay takk ngir muslu. Boo nekkee ci biir wanag bi da ngaa soxla muslaay.
Dëgg la.
Tax biir wanag bi da am ay jinne, am ay seytaane.
Dëgg la.
Ñu baree bare bare li leen dal ci biir wanag la leen di attaqué.
Dëgg la.
Benn ngi noonu. Ñu ne waat ci suróot it boo ko takkee bul sëy ak soxna si.
Waaye déet waay.
Waaw, booy sëy ak soxna si da nga koy tekki teg ne le.
Ndax sinon day toj.
Waaw, sinon day yàqu.
Waaw, mbaa sobe la ak nangam yooyu lañ lay wax. Ñetteel ba ñu ne la bu ci sa xol aju, maanaam bul jàpp ne jëmmi takk gi nga ko takk moo lay musal.
Kon léegi ban njëriñ la?
Dafa reelu. Condition yi lañ lay wax, dafa reelu. Da ngay yëg ne kon lii daal sëñ bi baal ma bàyyi ko rek te wakkirlu ci Yàlla.
Dëgg la.
Moo gën a yomb.
Dëgg la.
Kon ñenn ñi bind alquran aw takk, ñenn ñi dañuy wax ne dagan na, ñenn ñi di wax ne daganut, mais li gën a wér mooy daganut.
Dëgg la.
Ndax rasulillahi dund na 23 ans di jàngale l'islam.
sallallahu alayhi wa sallam
Ci biir jàngale l'islam mu jàngale ay muslaay. Te mosta jàngale lu ñu takk.
Ba pare mu daj lu nekk.
Mu daj lu ne. Mosul jàngale muslaay, mosul ko jàngale. Amul kenn ku mën a layal loolu. Yonante bi mosul jàngale muslaay boo xam ne dañ koy takk, amul.
Musul jàngale muslaay gu ñuy takk.
Amul ci diine.
Muslaay gu ñuy wax dong la jàngale.
Képp wax ëf raayoo képp moo am ci mus ci diine. Diine daal lu ñuy musloo, lu ñuy jàng nii kese, maanaam lu ñuy wax képp mbaa lu ñuy wax tifli raayoo, loolu moo am ci ay muslaay, amul leneen.
Amul leneen.
Déedéet.
Du waa Asie, du waa Europe, du waa fenn ci l'islam amul.
Diine ba diine jeexee amul muslaay gu ñuy takk laa wax. Muslaay gu ñuy takk nit ñee ko fi proposé rek, mais muslaay gu ñuy takk mu bàyyi ko ci rasulillahi amul ci diine.
sallallahu alayhi wa sallam
Loolu laa ne képp ku ma ko indil li ma yor yëpp naa la ko jox.
Ah, Ibrahima, loolu wóorul de.
maa la ko wax. Képp ku indi ci diine muslaay goo xam ne rasulillahi moo ko jàngale ne dee leen musloo lii, waaye da ngeen dem ngeen takk ko.
Moo xam ci ndigg, moo xam ci doole,
moo xam ci ndigg, mbaa ci doole, mbaa fu mu manti doon, boo indee li ma yor, boo ko indee li ma yor yëpp naa la ko jox.
Waaleykum salaam. Waa gis bi maa ngi ziar baax baax, yéen a ngi jàmm, alhamdulilah. Maa ngi jégalu baax ci yéex a tontu gi nag, dama nekkoon ci yoon moo tax ma yéex a déglu vocal bi. Déglu naa question bi, xam naa nag bal maa tontu ma leeral la foofu ni lépp loo dégg ci wahabis na nga ko wóorlu ba mu leer. Takk ay téere nag bu dee ci alquran la wala lu bàyyi ko ci xadis wala mbindum waaju baax, loola dara ne ko ci, kenn mësu koo boole ki shirk, loolu du bokkaale Yàlla. Amul kenn ci borom xam-xam yu maandu yi ku ko boole ci bokkaale Yàlla, amul kenn ci salafu saalih it koo xam ne boole na ko ci loolu. Wahabis yi képp ngay dégg ñuy wax loolu. Boo demoon ci masailu Ahmad dangay fekk Abu Dawud muy wax ni ra'aytu ala ibnin li Ahmada wa huwa saghir tamimatan fi raqabatihi fi adim. Gis naa ci doomi Ahmad ibn Hanbal mu takk téere baat te booba gone la, te Ahmad nag du ko ndaw ci sunna. Boo demee ci masail ci page 349 danga fekk wax ji. Même sax boo demoon ci al-Bayhaqi ci Sunan Kubra da nga fekk mu wax ni axbarana Abu Zakariya ibn Abi Ishaq wa Abu Bakr ibn al-Hasan qaala thana Abu Abbas al-Atham thana Bahr ibn Nasr thana ibn Wahb axbarani Nafi' ibn Yazid annahu sa'ala Yahya ibn Sa'id an ar-ruqa wa ta'liq al-kutub fa qaala kana Sa'id ibn al-Musayyib ya'muru bi ta'liq al-Qur'an wa qaala la ba'sa bih. Sa'id ibn al-Musayyib daana digle sax takk alquran di wax ne dara nekku ci, te kooku kilifa la ci taabi'iin yi. Même sax ba demante adabu shar'iyya bu Ibn Muflih da nga fekk muy andi lu bare bare ni Ahmad daana bindal ay nit sax ay téere bu si buroog xeet mel noonu, te ñoom yaakaar naa ne ñoo gën a dégg wahabis yi sunu yaakaar naa ne. Même boo demoon sax ci al-Ilal wa ma'rifatu rijal bu Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal da nga fekk mooy wax ni Sha'bi dafa wax ni laa ba'sa bi ta'widi bil Qur'an yu'allaqu ala al insan. Sha'bi dafa wax ni takk al Qur'an dara nekku ci. Al ilal ci volume 3 bi ci page 338. Même sax boo demoon ci seen sëriñ boobu di Seex al Islam Ben Taymiya ci Majmu' Fatawa da nga dégg muy wax ni wa yajuuzu an yaktuba lil musaabi wa gayrihi min al marda shay'an min kitaabillah wa dhikruhu bil midaad al mubaaxi wa yughsalu wa yusqa kama nassa ala dhalika Ahmad wa ghayruhu. Dagan na ñu bindal koo xam ni bët da ko jàpp wala mu tawat bàyyi mel noonu, ñu bindal ko dara ci alxuraan, di wax ni Ahmad sax noonu la ko waxe. Wax sax ne Abdullah ibn Abbas sax daana digle loolu bind gi, ndax dafa wax ni xaala Abdullah ibn Ahmad qara'tu ala abi thana Ya'la ibn Ubayd thana Sufyan an Muhammad ibn Abi Layla an al-Hakam an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qaala idha asira ala al-mar'ati Wiladatuha falyaktub bismillahi la ilaha illa allahu alxalimul karim subhanallahi rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Bind ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Bind it ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna gi nekk ci suratul Ahqaaf ba ca illa al qawmul fasiqun. Bu fekkee nag yéen a gën a dégg Abdullah Ibn Abbas sunna mooy lan, boobaa nag ngeen wax ñu. Même boo demee sax ci Zadul Maad bu Ibnul Qayyim ci volume 4 bi ci page 328 day wax ne Seex al Islam Ben Taymiya daana bindal kuy bori waxiila yaa ardu bla'i maa aki ba ca wa xudiya lamr, di wax ne ko katabtuha li gayri waxidin fa bara, bindal naa ko ñu bari mu tane. Di waxit ni daana bindal ko bañam di métti qul huwa alladi anshaakum ba ca xalilan ma tashkurun ja. Daana bindal it koome ay taab, daana ko bindal wa yasalunaka anil jibaali ba ca awa yow wala amta. Ba demoon ci Nuurun ala dërb bu benn baas fatawa boobu mu def ci volume 1 bi ci page 335 day wax ne la xaraja an yaktuba fi lawxin aw xirtaasin ayatin aw daawatin bi zafaran thumma yaxsiluha wa yashrabuha la baas. Nee na dara nekku ci nga bind ay aaya ci aw kayit wala ci aliwu, bind ci ay aaya wala nga bind ci ay ñaan sangoo ko wala nga naan ko, dara nekku ci. Boo neexee sax nga bind ko zafaran, xam nga zafaran ji moom kéemaan la ci dëgg Yàlla. Ci même téere boobu ci volume 12 bi ci page 125 day wax ne ama kitabatul ayati fi suxuun wal awraq yusammuha al maxw ida kaana macrufan bil xayri yaktubu ba'd al ayat wal ad'iya bi zafaran fala xaraja fi hada inda ahli ilm. Kon bind ay aaya ci ay palaat moom ku ko daganal ku ne war nga mën a daganal bind aaya takk ko, yaakaar na ne. Kon li la wahabist yi di wax dee ko wóorlu ba noppi di ko du ko jëfe, ndax ñoom moom fen ngir dimbali seen mazhab du dara rek ñoom.